Véritablement bénéficier wu ci sunu ay ressources bopp yu ñu moom, lan la, lan mooy jafe-jafe bi?
Benn bi moo di ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk momentanément Sénégal, ñoom dañoo def ay choix, dañoo def ay options. C'est pas que xamuñu, déedéet. Pour xam li nekk ci réew mi, soxlawul sax nga dem école tubaab bi, soxlawul sax nga jàng. Booy dox di seetaan, di déglu, di xool, di nga xam ne réew mii ci li mu tegu du lii moo koy génnee ci ndóol ak sous-développement. Président Macky Sall dafa bokk ci président Afrique yi nga xam ne dañoo jël option yoo xam ne dañoo jël ay dogal yoo xam ne teyeef la, waaye dogal yoo xam ne seen intérêt la ñoom, moom, ay mbokkam, ñi mu bokkal parti wala boog ñenn ci ñi mu bokkal parti, ak borom barke yi nekk, ñenn borom barke yi nekk Sénégal ak borom barke yi nekk Au détriment du peuple.
Au détriment du peuple.
Lii mooy wax ci. C'est pas que nekkuñu di dégg lu ñuy wax, ñu ngi dégg bu baax a baax lu ñuy wax. Comprendre nañ bu baax a baax lu ñuy wax. C'est que président Macky Sall, président Sénégal la, mais politique yu muy jël du politique u askanu Sénégal. Politique u FMI ak Banque mondiale la, politique au service de l'impérialisme, particulièrement impérialisme français. Léegi nag, Sénégal, Guinée Conakry, Mali, Togo, Burkina, Afrique en général, am nañ lépp pour développer wu. Li am mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu réew jamono ji, ñooñu bu fekkoon ñoom Thomas Sankara, ñoom Amilcar Cabral, ñoom Lumumba ak ñoom seen deewuñu woon, réewuñu leen woon, kon tey jii nii kenn du wax ay waxu président Macky Sall, kenn du wax ay waxu président Ouattara. En réalité, dama koy faral di wax, ñaari Sénégal, ñaari Afrique moo am. Afrique boo xam ne dafa seey ak i askanam, di jiital njëriñu askanu Afrique, ak Afrique boo xam ne moom laay woowee l'Afrique indigne, le Sénégal indigne, bi nga xam ne ñoom seen intérêt ak intérêt ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal mooy borom barke bitim réew ak ñenn ci borom barke yi nekk fii ci Sénégal. Loolu moo am. Et donc il y a day am bëre entre ñaari Afrique yooyu. Pour l'instant nag, Afrique bu bon bi moom moo gagné. Afrique bu bon bi mooy fexe ba naka lay gën a yàggee ci nguur gi. Parrainage, ñu koy waxee, mais caution pour élection yoo xam ne dafay kawe pour exclure yeneen candidats yi.
Ni nga ko Ni nga ko tuddee, muy askanu ñi nga xam Waaw, Afrique indigne, Sénégal indigne.
ak yeneen ak yeneen. Afrique indigne, Sénégal
Est-ce que loolu ñooñu dinañ fi gaaw a jóge ci bu ñu xamee ne système boobu la ñu nekk di dund depuis 1960 wala sax bien avant boobu? Aujourd'hui, est-ce que jëlee ko fi ab Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal rek jëlee fi loolu système boobu carrément, parce que on parle de système, ndax dina yomb?
Lenn moom xam naa ko. Mooy ci àddina bi am na yeneen gox yoo xam ne li xew Sénégal, li xew Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi moom moo fa amoon. Askan yi fexe nañ ba jëlee fa loolu. Boo demee réew mel ni Bolivie, lu mel noonu moo fa amoon. Li ëpp ci alalu Bolivie, États-Unis moo ko doon jëriñoo. Boo demee Chine, Chine dañ ko coloniser woon, mais Chine dafa def révolution ne lii mënatul nekk, mënatuma nangu les politiques du FMI et de la Banque mondiale, mënatuma nangu, d'accord, ñu may diri te man askanu Chine, man état chinois, du ma taamu sama ndong fu muy dal. Donc am na yeneen réew yoo xam ne génn nañ ci loolu.
Mais est-ce que Sénégal tey mën nañu xaar loolu? Yéen a ngi def ay manifestations yu bari yoo xamante ne parfois nit ñi sax du ñu ñëw wala du ñu wuyu si. Sànq ñuy wax sur la question foncière, 1796 victimes yoo xamante ne état moo leen digoon ne dina leen wutal suuf fu nu dëkk, ñu ba tey joxuñu leen ko. Manifestation boo xam dañ la ciy teg loxo wala ñu teg keneen loxo. Est-ce que loolu Sénégal noppi na ngir changer peut-être cette donne li nga xam ne yow yaa ngi koy xeex?
Bu ngeen seetluwee bu baax a baax, 2 at ci ginnaaw wala 5 at ci ginnaaw, coowal franc CFA amul woon doole nii. Mu neex mu naqari, coowal franc CFA ni mu amee doole weer yii passé, at yii passé, 10 at ci ginnaaw, 5 at ci ginnaaw, amul woon doole bi. Loolu li muy tekki mooy waxu franc CFA mu ngi jib. Li muy tekki mooy am na une bonne partie ci askanu Sénégal, ci askanu Afrique boo xam ne mbiru franc CFA yitteel na ko. Mais la même chose ci affaire accord de partenariat économique, la même chose ci yeneen ak yeneen question. 5 at ci ginnaaw daan noon nga gis fu nekk ci Sénégal ay béykat di jóg naan non non non, sama suuf sama bakkan. Amul woon. Mais li muy tekki ne Tey jii nii mënatoo taal rajo bés te doo dégg waa Kër Moussa, waa Guéréo, waa Kiñaabuur, waa Balabougou, waa Ñaagis.
Mais combat bi dafa yàgg te boobu ba tey amagu leen ci ndam en fait, moom moo tax.
Mais xam nga accouchement accouchement mën na yàgg.
Est-ce que am ngeen
Accouchement, maanaam jigéen buy wasin, mën na yàgg, mën na gaaw, mën na yàgg. Yenn saa yi sax mën na métti métti ba ñu def césarienne. Mais réew nu muy jëmee kanam, mais c'est la même chose que jigéen nu muy wasinee. Yenn saa yi mën na gaaw, yenn saa yi mën na yéex, yenn saa yi mën na métti, yenn saa yi mën na violent, mooy césarienne. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waaye bu fekkee am na réew yoo xam ne loolu rek moo fa mën a am, mais loolu moo fay am. Damay leen di wax ni Chine dafa def révolution, États-Unis dafa def révolution, France dafa def révolution. Blaise Compaoré, li ko jëlee après 28 ans de pouvoir ci bopp Burkina, mais gars yi dañoo dem taal Assemblée nationale. Ñaanuñu ko Yàlla fii Sénégal. Mais lii mënul wéy, c'est-à-dire que ou bien président Macky Sall dina soppi politique am, ou bien askanu Sénégal ci nii wala ci naa dina xool nu mu koy régler. Ñaanuñu ko Yàlla.
Mën nañu ne FRAPP France Dégage est presque sur tous les fronts, parce que gis nañu ne tous les jours rek am ngeen benn programme boo xamante ne ay licenciés wala ñoo xamante ne mbiru suuf la ak yeneen ak yeneen. Jamono jooju ngeen di xeex, ñu gis ne kujje politique gi bariwul lu ñu leen di faral di gis ci seen wet, ñi nga xam ne moom lañ jàppee activiste. Loolu lan nga ci am comme jàngat?
Fatou Abdou, man ñun waa FRAPP dañuy respecter ku ci nekk option bi ngay jël. Ñun li ñu war, ñun dañ koy jéem a def. Li ñu war mooy askanu Sénégal sonn na, suuf la, kaso la, licenciement arbitraire, arriéré de salaire, 1300 bacheliers 2019 non orientés ak ñoom seen. Ñun lu ñu war avec nos maigres moyens, ñu ngi koy jéem a def. Loolu moo tax ñu taxawal.
Mais dañ leen di gis seen communiqué yi ngeen di ŋaññi doxalinu way politique yi nga xam ne peut-être mën nañu tudd remaniement bi nga xam ne ñu nekkoon ci opposition moom la ñu dugal tey ci biir pouvoir, ñenn ñu jox leen ay portefeuille bu ci mel ne Conseil économique, social, environnemental, Oumar Sarr ñu jox ko ministre des mines, keneen ak keneen noonu, ci kujje politique goo xamante ne peut-être yaakaaroon ngeen ci ñoom. Ban jàngat nga am ci loolu?
Non, xam nga déjà damay fàttali ne FRAPP mouvement citoyen la. Mosu leen dégg d'ailleurs FRAPP ne voté leen pour diw, voté leen pour diw. Mosu leen dégg FRAPP ne ñun diw la ñuy jàppale wala diw la ñu àndal. Par contre ñun waa FRAPP ñuy woowee suñu bopp ay révolutionnaire, dañoo jàpp ne révolutionnaire wala aji bëgg réew mooy koo xam ne itam
Donc alliance bi ak Sonko, yow la, sa personne, mais du woon pour mouvement bi.
Mais loolu, Fatou Abdou, da ma koy laaj ni rek pour cokkaas, waaye xam nga ne FRAPP musul soutenir kenn, musul lancer aucun mot d'ordre. FRAPP lenn rek la musa wax, mooy def leen lu leen neex, waaye bu ngeen di voter élection, voter leen contre franc CFA, voter leen contre accord de partenariat économique, voter leen contre FMI et contre la Banque mondiale.
Principe yi ngeen di xeex.
Quand même ci élection.
Mais yow en fait da nga bëgg a tudd Sonko, xam naa da nga ko namm, xam naa da nga ko fan, moo tax nga koy tudd. Mais FRAPP am na ay membres grand parti, am na ay xalifiste, am na ay ñeneen ak ñeneen, am na ñoo xam ne bokkuñu fenn. L'essentiel mooy bu ñu ñëwee FRAPP, kenn du fa tudd candidat. Li ñu fay wax mooy naka la ñuy génnewee ñeenti nit yu ñuy tëj kaso Ziguinchor, Henri, Benoît, Abdou ak Idrissa, ndax coowal suuf bu nekk ca Ñaagis. Li ñu fay waxtaanee mooy naka la ñuy fexee ba ñi nga xam ne seen kër Kunun wala feneen ak wala Daaru Salaam extension, c'est menacé de démolition, ay familles menacées d'expulsion. Loolu lañ fay waxtaanee ak naka la ñuy fexe ba régler loolu.
Mais am ngeen seen avis ci politique bi.
Léegi nag Léegi nag maa ngi siy ñëw. Léegi nag ku mu neex ci ñun mun nga far feneen. Ñun FRAPP leen rek la ñuy wax, dañu naan ah, def leen lu leen neex, waaye li taxoon ngeen di xeex 5 at, bésu voté bu jotee, bu leen ko fàtte. Bésu campagne bu jotee ba ngeen nar a voté, bu leen nit wax ba ngeen fàtte ne 5 at ñu ngi doon xeex lii, ñu ngi doon tëj ci lii. Donc na ngeen xool candidat yi nga xam ne ñooy jéem a porter yéen li ngeen di xeex. Ma ñëw ci sa laaj bi. Révolutionnaire wala aji bëgg réew, kuréel bu mel ni FRAPP mënul rek dara am ci jamono ci Sénégal ba pare mu ne ci pat te askan wi di ko gis, askan wi di ci am xalaatam, askan wi sax di sàkku ci ñun FRAPP: yéen waa FRAPP, lan ngeen jàngatee lii xew? Ñun nag nekk ñu fi pour xulloo par exemple ak Idrissa Seck, nekk ñu fi pour xiiroo ak ŋaayoo ak militant Idrissa Seck. Li ñu yàgg wax mooy état du Sénégal état néocolonial la, maanaam li ko mandargal mooy état la boo xam ne dañ koy noot. Président Macky Sall surga France ak surga borom doole yi nekk bitim réew la. Ba tey jii nii dañoo jàpp nag ne képp ku nga xam ne da nga dem fekki État néocolonial boobu. Da nga dem fekki président Macky Sall mi nga xam ne nee na amul problème ak franc CFA. Da nga dem fekki président Macky Sall boobu nga xam ne dafa signé accord de partenariat économique. Buggul génn ci accord de Cotonou bii jaay suñu géej. Yaa ngi dem jàppale noonu askan wi. Te foofu lañ ko teg. Duñ fi nekk di xasante wala di waxante ay wax yu ñaaw. Foofu lañ ko teg.
Raison bi Idrissa Seck joxe, raison bu valable la. Pandémie la ñu nekk, yaa ngi wax sànq relance économique, dëkk bi jafe-jafe koom bi bëri na, entreprise yi nga xam ne seen dañoo dàq seen employeur bëri na, chaque jour nga mu nekk sa combat. C'est tout à fait normal comme raison mu joxe ko ne dafa fas yéene dem pour jàppale président Macky Sall ci Conseil économique, social, environnemental.
Bu dee juumuma, président Macky, président Idrissa Seck ci boppam moo ne 15 weer mu ngi ci négociation ak président Macky Sall. 15 weer boobu mbas mi nekku fi woon. Benn. Ñaareel bi moo di ne ñetti yoon la Idrissa Seck mës a wax wax joo xam ne man mën naa ko déglu. Benn bi mooy ñun dañoo ne non aux APE, non aux APE, ndaxte bu ñu signanteeg Union européenne, seeni marchandise 100 boo jël 85 yi dañuy dugg suñu réew te duñu fay taxe. Te kon suñu béykat dañuy dee, suñu sàmmkat dañuy dee, suñu petite et moyenne entreprise dañuy dee. Non aux APE. Idrissa Seck toog ba jëmmi jamono bind benn këyit, presse bi publier ko, mu titré ko « Il faut déchirer les accords de partenariat économique ». Muy benn. Ñaareel bi, ñu ne France dégage, France dégage, pour la souveraineté monétaire, France dégage. Dafa jot ñu am suñu moomeelu bopp ci suñu koppar bi ñuy woowee franc CFA, ngir ñun Sénégal ñu mun jëfandikoo suñu koppar comme ni ko yeneen réew di defee, ngir suñu réew jëm kanam. Ñu toog ba jëmmi jamono, président Idrissa Seck ne moom d'accordul ak franc CFA bi ni mu tëddee. Muy ñaar. Ñu ne ñun waa FRAPP, ñu ne li mandargal Afrique ak Sénégal bokk na ci dañuy noot. Président Macky Sall, président Idrissa Seck, benn at wala 2 at ci ginnaaw, mu génn ne li mandargal diggante France ak Sénégal mooy France day noot Sénégal. Muy ñett. Wax ji mooy Idrissa Seck ak parti Réew mi, bu ñu duggee ci gouvernement bi, ndax ñett yi dafa soppeeku? Bu ñu duggee ci gouvernement bi, ndax c'est pour soppi ñett yi? Ñun foofu lañ ko doon xaaree.
D'accord.
Or bi ñu waxee ba léegi, waxuñu benn ci ñett yi. Fi may daanele nag mooy bi APR ak PDS daje, président Macky Sall ak président Ablaye Wade daje. Bi ñu paree seen daje, dañoo woo journaliste yi, ku nekk tànn sa porte-parole, jàkkaarloog Sénégal, nga lire benn communiqué. Ne lii la ñu waxtaanee, lii la ñu nar a def. Est-ce que def nañ ko après ou pas? Loolu beneen waxtaan la. Dama jàpp ne classe politique sénégalaise dafa war a gën a fullal respecter askanu Sénégal. Man bañuma, parce que tamit Sénégal la. Bañuma président Idrissa Seck ak waa réew mi di waxtaan ak nu mu tudd président Macky Sall. Mais bu ñu paree bay waaj a def dara, ñoo jàkkaarloog Sénégal yi. Idrissa Seck nañu: ginnaaw bi ma waxtaanee ak Macky Sall APR taxaw, réew mi taxaw, lii la ñu d'accord, lii la ñu nar a def.
ci 15 weer.
Mais tey jii nii yow, est-ce que xam nga lu ñu d'accord soppi? Est-ce que ñoom wax nañ ne dinañ soppi dara?
Peut-être dinañ.
Man pour man ñoom, li ñu doon xaar ci ñoom, ñu def minimum.
Indi pexe pexe ci wàllu
li PDS ak AFP ak APR def, toog ne lii la ñu waxtaanee, lii la ñu nar a def.
D'accord.
Mais comme waxuñu ko.
Xamuñu.
Man jàpp naa ne du njëriñu askan wi lañ fa waxtaanee.
Très bien. Léegi Guy, est-ce que.